Amina benn jigéen la woon boo xamante si nii bu rafet la woon, waaye tamit doonoon benn jigéen ju baax. Waaye Yàlla si borom subhaanahu wa taala daf ko natt woon. Moom Amina dafa amoon ay àndandoo yoo xamante si nii yu bon lañ woon, maanaam ay àndandoom nekkuñu ay nit yoo xamante si nii dañ leen yar ci diine. Te moom Amina, papaam ak yaay ñoom ñaar dañoo ñàkk, yoruñu dara ci xaalis. Maanaam bu ñu xëyee suba seenub dépasse, ndékki, añ, reer, papaam ak yaayam ñoom ñaar ku nekk mooy kut si génn lim am ñu daal di ciy togg. Waaye Amina moomu mi ngi amoon benn rakk bu jigéen boo xamante si nii moo ngi tuddoon Awa. Moom Awa moomu noonu nag dafa amoon benn feebar boo xamante si nii daf ko daan daaneel lu baree baree bare. Moom Awa moomu ay yenn saay sax bu ko daanelee dana yéex a faju, parce que traitement yi nga xamante si nii moom la ko docteur yi bindal, ay waajuram dañ doon am li nga xamante si nii moom lañ ko war a jëndalee ci xaalis. Mbokk yi, ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaare. Te dañ leen indil benn histoire bu am solo, muy histoire jigéen bu ñuy wax Amina. Mu doon benn histoire boo xamante si nii liñ ci mën a jàngatee lu bari la. Moo tax it bala ñoo tàmbalee dañu lay demande nga abonné, aussi tamit nga sem vidéo bi. Amina dafa judd ci benn famille boo xamante si nii dafa judd fekk seen waa famille ñoom ñëpp dañoo ñàkk, kenn yoru ci xaalis. Papaam dafa pauvre, yaayam dafa pauvre. Waaye moom ay waajuram, moom Amina, doon ay nit yu baax, ay nit yoo xamante si nii exemplaire lañ ci dëkk bañ nekk, donte ñoom yoruñu xaalis, waaye waa dëkk ba ñoom ñëpp leen respecté. Waaye Amina moom, comme que dafa doon nit ku baax, yor benn xol bu set, boo xëyee suba gis yaayam ak baayam di liggéey di ci sonn pour wut luñ dépassoo, bu ko defee Amina xol bi day am lu mu ciy yëg. Loolu daf ko daan metti trop. Te moom Amina dafa doonoon benn jigéen goo xam ne si ni Yàlla daf ko defaloon, dafa taaru woon trop, daal di rafet ba jéggi day wa. Bépp góor bu masaana bëgg moom Amina rek daf lay récupérer. Waaye am benn suur mu toog ba si yàgg gis papaam ñëw bëgg a joxe dépasse, mais yorul xaalis. Ci noonu yaayam tamit xam na ne papa ji yorul xaalis, yaayam génn dem def lu nekk pour am xaalis, ndax temps yooyu noonu Amina mi ngi doonoon ab jànq, waaye tamit ànd ak loolu lépp daf daan jàng école di wàcc, ay waajuram di lijjanti di lijjanti ba fayal ko, donte ñoom sax fay giñ nga daan fay ay saay dana xaw a tardé. Ci noonu am benn suur Amina daan ne man sama yaay ak sama papa coono yi ñu nekk day war naa leen see mën a génne. Moom nag comme que amul benn mbokk boo xam ne si ni moo ko mën a dimbale, benn solution rek la gisoon ni moom la mën a def ba génn yaayam ak baayam ci pauvre gi ñu nekk. Muy lan? Comme que Yàlla daf ko defoon mu doonoon benn jigéen gu rafet gu taaru, yoroon karaw gu gudd, mu daan ne man nen laay def, muy damay dem ci góor ñi di leen mbaraan, di fexe ba jël seen xaalis di trahir nit ñi, maanaam ñépp noo xamante si nii bu ma ko defee danaa am xaalis rek, danaa ko def pour mën a tekki teral samay ñaari waajur. Ci noonu moom taaram boobu ba mu ko jaayee, mu daal di toog ba si yàgg daan ni man li ma bëgg mooy di mbaraan ñi nga xamante ni ñooy riche yi, mooy ñi am xaalis, pour mën a dimbali samay waajur. Waaye gis naa ne man mënumaa dem di leen mbaraan parce que yoruma ay yére rafet, yoruma ay yére rafet, yoruma ay dàll yi rafet, aussi tamit awma lu ma jëndee ay cheveux naturel. Kon maanaam kër riche gu ma dem bëgg faa dugg pour am ak borom kër ga accès, maanaam buñ ma bàyyi bu ma yeggee garde corps yi duñ ma bàyyi ma dugg ngir sama melokaan. Fekk moom amoon na benn xarit boo xamante si ni Awa lañ koy wax. Ci noonu xaritam boobu di Awa dafa doonoon xarit boo xamante si ni dafa nekkoon nit ku riis, ay waajuram dañoo riisoon trop. Waaye moom xarit boobu noonu, donte moom mi ngi ànd ki nga xamante si ni mooy Aminata, waaye mësul xalaat benn yoon daal di koy jàppale. Ci noonu Aminata daal ni si koñ bii nii am na benn waay boo xamante si ni bu ñuy wax Moussa, ku bëri xaalis la. Ni may def mooy damay dem ci sama xarit bii di Awa, ma àbb ko benn yére bu rafet ak ay dàll, àbb ko benn cheveux naturel, daal di koy sol dem seeti kii nii di Moussa. Bu ma ko amee day danaa ko mbaraan ba man maa jox xaalis boo xamante si nii danaa si mën a lijjantee sama situation waa kër. Ci noonu mu daal di dem ci Awa, daal ni ko yow Awa, man de Moussa mi nekk si koñ bi dama kaa bëgg a récupérer, waxtaan ak moom comme li jigéen di waxtaan ak xaritam bu jigéen. Bay waxtaanee pare, Awa daal di ko jox lépp lu mu soxla, yére yi rafet, daal di rafet, al ko cheveux naturel. Ba mu ko aalee, ci noonu kii nii di Aminata daal di ñëw si biir kër gi. Ba mu ñëwee toog ba si yàgg, yaayam daal di koy woo añ, ne ko Aminata kaay añ. Aminata ko ne ko non, man baax na, man damaa suur ndax dama war génn tey jii nii. Yaay ji ne ko Aminata, man ma sonn sama añ bii bay bëgg a dee, wala ne la kaay añ nga damaa war a génn, ana fan nga war a jëm? Ana fan nga war a jëm loo xamante si nii? Ana lan nga war a defe ji loo xamante si nii moo gën a farata añ bii nii? Waaye Aminata nangu ko tontu. Ci noonu Aminata dal di génn, daal di sol yére yi nga xamante si nii moom la ko Awa àll, sol daal di bees tàq, daal di takk ab cheveux naturel, daal di génn. Waaye bi muy génn yaayam daf ko gis, fekk papaam xëy na. Yaayam ne ko Aminata, yére yi nga sol di moomoo ko, sa xarit bi fi daan ñëw gis naa ne moo ko daan sol, moom moo ko moom. Ne ko lan moo la dugal ci ngay àbb yére jàmbur, donte man ak sa waajur bu góor yoruñ dara sax.
Waaye yar nañ la ci yarub islaam ba yow ñeewoo benn nit. Ana lan moo tax ngay wër di àbbu ak di sol yére bon yi nga xamante ni moom la Awa di sol? Ndax Awa moom dafa doon nit koo xamante ni wàllum diine ñoru ko woon. Waaye ba mu waxee loolu ba pare, ci noonu kii nii di Aminata daal di wax yaayam ne ko: yaay, bul ma sonal, bàyyi ma rek man ma dem, ndax tey ji sama xarit boobu di Awa ngay wax naan mu ma al yére nangam nangam, dafa am benn fi anniversaire, man ci laa jëm. Te Aminata li mu wax yaayam nekkul dëgg, mais boobu dafa bëggoon a dem buntu kër ñoom Moussa mu nga xamante si ni moo nekkoon millionnaire ci koñ ba, mu xaar ko si buntu kër gi bu Moussa génnee mu mën a waxtaan ak moom, am ak moom accès ba mbaraan ko jël xaalisam dimbali ay waajuram. Ci noonu yaay ji daal di koy bàyyi, daal di ko demal, waaye na nga fexe ba na nga gaaw dikkaat. Ci noonu Aminata ci la génnee daal di dem buntu kër ñoom Moussa, mu daal di jaar si, mu daal ne ana Moussa, ñu ne ko mi ngi si biir. Mu ne mën naa ko gis, ñu ne ko déedéet, heure bi du mën a génn, waaye gannaaw bu ñu jëlee timis ba pare koñub sàngam boo fa yeggee da nga ko fa fekk, ndax moom day jaar foofu noonu chaque jour bu ñu jëlee timis pare day dawi, te heure buy dawi yoon woowu lay jaar. Ci noonu ba mu sañsee ba jekk mu daal dem toog ci jàddu koñ boobu noonu. Moussa ba mu génnee après timis di dawi ji, mu daal di ñëw ba ci jàddu koñ bi rek, Aminata daal di génn taxaw ci kanamam. Te Aminata dafa doonoon benn jigéen bu rafet boo xamante si nii bépp góor bu mu bëgg a masa récupérer rek daf lay récupérer. Aminata daal di génn taxaw ci kanam Moussa. Moussa ne ko waaye yow moom lan la, yaa ngi gis may dawi nga taxaw sama kanam. Waaye Moussa xaw na kaa xoolaat ngir Aminata bëti bi mu àndal. Ci noonu Aminata ne ko yow sëñ bi maa ngi jéggalu de, man di dama ñëwoon ba fii, sama benn rakk bu jigéen moom laa joxante woon rendez-vous, ñu war tasante fii, mais ñëw naa ba yegg si gisuma ko, ndax dooma alma woo ko. Moussa ne ko amul benn problème. Ci noonu Moussa ci la ko joxee téléphone am. Waaye ci noonu ki nga xamante si ni mooy Aminata daal di jël téléphone Moussa, mel na koy woote wooteelu fekk wootewut, dafa bëggoon a jël téléphone Moussa pour def ci numéro am. Ci noonu mu daal di jël daal di composé numéro am, moom Aminata numéro am la woote, fekk téléphone am daf ko bàyyi woon kër ga. Mu mel na koy woote te wootewut, naan waa baax na gaawal ñëw, man maa ngi lay xaar, yaa ngi nuy jox ma rendez-vous ba pare ñëwoo. Lépp mi ngi gónnewaale ki nga xamante si nii mooy Moussa mii di millionnaire bi, mi ngi defaale ay manières yoo xamante si nii day tax Moussa daal di koy xemem. Waaye naka la nekkee ci noonu mu daal di pare si appel bi, daal di jox ki nga xamante si nii mooy Moussa téléphone am. Ba mu ko joxee téléphone ba si yàgg, Moussa daal di koy xool gis rafetaay bi, ne ko waaye yow moom xàmmeewu ma la ci koñ bi, ne yow yaay kan? Ci noonu Aminata moom comme que dafa am complexe wax ne ko man maay ki dëkk kër nangam te ay waajuram dañoo ñàkk. Ci noonu Aminata daal di koy bañ a wax loolu, daal di koy nëbbu loolu noonu, ne ko man dey maa ngi dëkk si, daal di koy nem ko waxee daal daf kaa wax ne ko moom Aminata doomi millionnaire la. Aminata bëggul Moussa mi nga xamante ne mooy millionnaire bi xam ne Aminata mi ci famille bu pauvre ci la bokk. Waaye ci noonu Aminata daal di waxtaan ak Moussa, Moussa daal di koy gis bëte bi daal di koy jaaxal. Moussa daal di jël numéro am, daal ne ko jox ma sa numéro sax. Ci noonu Aminata nag dafa jël téléphone Moussa, ba ko Moussa waxee ne ko jox ma sa numéro, daal di ciy def numéro rakkam. Comme que numéro bi mu doon wootee numéro am la, moom Aminata numéro personnel am la, kon mënu kaa bañ a jox numéro, mënu kaa wax ne ko bii mooy sama numéro, ndax boo ko waxee loolu Moussa day xam ne kii kat ndakate woowutoon kenn, mais man la bëggoon a jox numéro am ci secret. Ci noonu Aminata daal di koy jox numéro rakkam jii di kam bàyyi ca kër ga. Ba mu ko joxee numéro bi, Moussa daal di kon ni espoir am ne ko danaa la woo, amul benn problème, yow danañ déggante. Aminata daal di kontaan, daal ne sama situation danaa réglé wu, daal di ñibbi seen kër. Ba mu ñibbee daal di delloo bagage yi nga xamante ni moom la àbboon xaritam bii nii di Awa. Waaye naka la toogee si kër ga ba si yàgg, fekk moom Aminata amoon na benn rakk bu jigéen joo xamante si nii moom la ñuy wax Xadisa. Mais rakkam jooju daf daan feebar, te feebar bi day jékki-jékki rek di ko daaneel. Te comme que seen famille dañoo feebaroon, feebar bi bu ko daaneelee danañ ko bëgg a faj, mais duñu am luñ ko mën a fajee, ndax traitement yi ordonnance yi mooy seet si ñoom ba ëpp. Naka la toog moom Xadisa di waxtaan ak Aminata ba si yàgg rek, Xadisa daal di daanu. Ba mu daanoo ay waajuram daal di tiit, yaay ji daal di yuuxu, daal ni hii sama doom ji daanu na. Ci noonu mook Awa ñoom ñu nekk foofu di jooy, ñu woo seen pap ma liggéey woon, mu daal di ñëw. Mais seen pap ba mu ñëwee ñu gaawantu woo taxi yóbbu ko hôpital. Bañ ko yóbbee hôpital, docteur yi daal di koy dugal si biir, daal ni lii di urgent la, kii après une heure de temps dañ kaa war a opérer, te pour ñu opérer ko il faut que ngeen joxe 300 000. Maanaam ñu ne il faut pour ñu opérer Xadisa mii feebar di rakk Aminata, il faut que yéen waa famille bi ngeen joxe 300 000. Ci noonu yaay ji daal di jaaxle, ndax xam na ne moom yoru 300 000, te papay Xadisa tamit yoru 300 000, Aminata tamit yoru 300 000. Ci noonu naka lañ nekkee ci noonu yaay ji daal di jaaxle di jooy, mu naan man de damaa nar a ñàkk sama doom ji, ndax koo xamante si nii ordonnance yi 100 000 francs la woon mën ma kaa jënd, tey jii bu ñu ne ma 300 000 lañ ko opéré, loolu mooy damaa nar a ñàkk sama doom ji tey jii nii. Waaye mu daal di jooy jooy yu metti. Ci noonu kii di Aminata daal di jooy, papa ji tamit ba mu ñëwee ñu wax ko situation bi, bëgg naa faj doomam mais yorul xaalis. Waaye ci noonu bala ñoo jàll rek Dañ leen wax ne ñi nga xamante si ni ñoo fiy toog naan xaalis amul solo, xaalis wàllum àdduna yii kese la nangam. Gis nga àdduna bi, yaa ngi dugg si TikTok bi chaque jour di gis ay nit yu feebar, bëgg nga leen a dimbale ndax yow sa xol rafet na, mais lan moo tax mënoo leen a dimbale? Parce que yow yoroo xaalis. Léegi nag vidéo bi fii, lii mooy partie 1 bi, dañ koy dagg, buñ ñëwaatee danañ ànd ak yéen partie 2 bi. Ku bëgg a seetaan partie 2 bi nag da ngay abonné te seen vidéo bi, dugg si commentaire yi bind partie 2. Bu ko defee insha allahu rabbi danañ dugal deuxième partie bi. Jaa ngeen jëf.